Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, beaucoup battu pour un projet, beaucoup battu. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Projet boobu.
Gars yi, ñu ngi nii buntu Magic Land seet suñu benn baay, Baay Seex Ba, sama mbokkum dëkkandoo mu dëkk Touba nag. Waaye dama yaakaar ne Touba am na ci ñuy sikki sàkk, mais waa Touba ñëpp a yem ndek, ñëpp ay patriote lañ. Baay Seex Baa ngi nii ci buntu Magic Land yor café Touba goo xam ne benn la fi, café gu neex. Képp ku bëgg café gu neex, patriote yi, woo leen Baye Seex Ba tegg de. Gis ngeen ni mu def président Ousmane Sonko. Papa, dama leen ko bëgg a nuyoolee, ngeen xam ne patriote du caaxaan, ndax sama papa ji boo gisee xam ne mag la. Waaye lan nga yëg ci président Ousmane Sonko?
Ousmane day maanaam dama ci am yëg boo xëy nii ba ma ko njëkk a gis. Aw photo am lañ ma woon fii ci place bi. Ma gis ko daal ne man kii bëgg naa ko, su ma ko mënoon a gis sax gis ko. Boobaak léegi nag tey ji sama xol bi tey la gën a gën koo bëgg, tey gën a pasteefu ci moom. Boo jël photo bii defar lu ko Touba laa ko defar, indi ko fii ci place bi. Daan ne Ousmane Sonko fii laa koy def, ndax man moom rek laa gëm, moom laa gëm tey. Ma képp ku ko bëgg it, café Touba gu ànd ak Pastef mu ngi nii. Ba tax gars yi fii la ñuy ñëw. Chaque jour gars yi ñëw liir kontaan na naan.
Numéro bi lan la?
Sama numéro 77 124 03.
77.
Waaw, 77 124 03 mooy sama numéro.
Kon patriote yi nga xam ne da ngeen di bëgg café Touba gu neex, gu ant ak gu raxut ceeb, raxut dara, café kese ak suukar, woo leen ko ci numéro boobu. Bu ko defee ngeen jàpp ci, ndax moom patriote la te mag la. Papa, jërëjëf.
Jërëjëf.
Karawaan bi daa egsi.
Waaw.
Moo tax ñu bëgg a dagg vidéo, mais gaa yaa ngi nii.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoom Khoureychi Thiam ak responsable ay Djamil Sané.
Waaw.
Ñoom ñëpp leader yu mag yu bëree ngi nii.
Waaw, d'accord.
Ñi ñoo war a génn nii.
Maa ngi kontaan ci ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu lu bëree bëree bëri, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi ànd ak yéen ci kontaan lool. Waaw, mi ngi nii kay.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Maa ngi nii taxaw ak suñu frère Bayna Gueye. Bayna, ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi lay siyaar Lamine, di la bëgg, di la kontaane, di la safoo, di la ndamoo, di la tiitaroo.
Bayna borom Mermoz.
Waaw, loolu leer, loolu la Sénégalais yoo, mais Sonko moom fépp.
Moom fépp.
Waaw, fu ñu dénk lu ñu leer rek jébal ko ko.
Da leen a dénk Mermoz.
Mi ngi noonu nag.
Ba waral ngeen fa waa ji ne moom woon Dakar. Daa mel ne yow rek yaay ki ko jommal.
Kooku laa mën a ma ree rek. Mais bu caméra yi fayee, ku nekk xam nga kan nga kan quoi. Waaw, moom xam na bu baax. On se connaît très bien.
Moo waraloon mu dem sosal la ne da ngaa bëgg a taal këram.
Waaw, boobu du ma leen metti woon rek, comme nguur gi fi nekkoon dafa xoor rek moom. Bu profité ci loolu. Mais li ñuy wax rek, gaynde moom boo ko gaañee dañ koy gën a yokk doole. Waaw, loolu xuri la rek.
Mu mel ne tey ci kanam tuuti aussi karawaan bi day jaar foofu.
Waaw, tey nag damay sant waa Pastef di leen gërëm, parce que dañu defal heure bu mag. Tey la début campagne bi, ñu jël Mermoz Sacré-Cœur, premier jour campagne ñu jox ñu ko, ñu mettre en honneur. Loolu nag moom dañ leen di sant di leen gërëm, seen ci remercier bépp patriote. Di leen wax nag fi mu toll nii moom, comme que dañu sas te incha Allah ñun ku ñu xam-xam ne ay homme de défi lañ, nañ ñëw Baobab incha Allah rabi def lu campagne bi su am Sénégal. Loolu mooy suñu mission fi mu toll nii.
Waa Baobab ñu préparé xam.
Non, waa Baobab moom waxtaan naa ak ñoom, seet naa mag, seet naa xale, seet naa ndaw, am na lu ñu ma dénk tamit. Xam nañ waa ji, xam nañ lu mu mën ba pare naqari nañ loolu. Li ma def métti nañ ñoom ñëpp te ñu ma koy fayal. Présidentielle war nañ ma seen bopp, ma seen si sant leen ci gërëm. Te nee nañ ma tamit li nga woon dañu gëm la ba topp la, muy yar ak teggin, gën ñu ko wat, ñu gën la ci topp. Loo ñu woo, foo ñu woo ñu wuyu si la, loo yóotu ñu jàppale ñu def. Loolu la ma waa Baobab dénk.
Ci kanam tuuti ñu ngi dugg Baobab Mermoz Sacré-Cœur, ànd ak Bayna, ànd ak Abass Fall, ànd ak Khoureychi Thiam.
Incha Allah.
Ko defee ñu xam ne Dakar moom Sonko ko moom.
Loolu leer na. Jaajëfate.